Information.
Wala ñu tekkee fi lañ koy amee. Donc de ce fait, yéen yaakaar naa yàgg ngeen a jaar ci devant wu village artisanal. Su la neexee mën nga def benn micro trottoir, 95 % ñi ngay questionné fan la village artisanal nekk, boo moytul ñaar moo la siy wax ne village artisanal fii la nekk, parce que xamuñu ko sax. Li ko waral mooy nag fii dafa encombré de telle sorte que visibilité bi ñu war a am amuñu ko. Taw boo xoolee ci territoire Sénégal bi yëpp fi village artisanal am, boo rombee, même boo jàngul physiquement, da ngay xam ne fii village artisanal la, parce que au moins di nga gis les panneaux et tout. Fii nag malheureusement dañoo jege marché bi de telle sorte que depuis que marché bi tey lakkoon, mais dañ fay ñëw encombré fii ci kanam, sareet, voiture, trois roues et tout. De ce fait que da ngay gis un client bëgg a ñëw, plus de une heure de temps voire 30 minutes mën na ko def ci digg tali bi pour du jàdd dugg, du ko mën. Te ñëpp xam ne bii rue d'Avignon bi moom mooy dem directement ci hôpital Ernest Lluch. Ambulance waru fi jaar di taxaw. Te des fois ça arrive ñu ñëw mujj ñëw harcelé leen, xëcc sareet, xëcc fas, pousse ay jaaykat pour mu jàll. Loolu c'est risqué. Benn bi stop aussi, comme ñun li ñu yaakaar mooy sunu métier, te ku wax métier wax visibilité, ñu xam la, gis la. Bu ñu nëbbee fii, en fin de compte dañuy dem ba fi mën nga fi toog presque un mois doo gis ko fi dugg laajte benn aar. Donc loolu nag comme neexul, xëy na nga yëkkati sa mbokkum jur wala dara, mais c'est très normal aussi ñu yëkkati leen, ñu jóg, au moins ñun visibilité bi ñu war a am réellement ñu daal di koy mën a am. Loolu moo waral tey avec le nouveau président, tey boo dee xool journée bi, d'abord raxas nañ si biir ba mu set, bale ko ba mu set, parce que nag nit ki sa liggéeyukaay ak sa kër mën a jàpp ne benn la, te nit ki bu lay fekk fa mu lay fekk la ne raxas si biti, bale ko, gis ngeen ni mu mel. Donc li ci des mooy procédure bi des mooy jaaykat yi ñu leen di ñaan ñu comprendre, ñu tuuti xam ne vraiment c'est sur le bien faire rek moom moo tax ñuy def leen, parce que nag bul xool sa intérêt booy lor keneen quoi. Te en fin de compte ñoom dañu xool seen intérêt ba ñoom aussi ñu ngi ñuy lor, muutuñu am client bu am accès ci biir. De ce fait que kii romb tamit dootu mën a xam vraiment fi mooy village artisanal quoi. Loolu moo waral tey ñuy dégager nit ñi di defar.
Ñun nag ñun ay artisans la ñu nekk fii si village artisanal bi. Ñun ay jeunes la, ñoo jël suñu engagement ànd ak le nouveau président Mamadou Sylla Sow. Lu am loo xamante ne daf lu metti depuis ay at. Fii tey boo fi jaaree mënoo xàmmee village artisanal bi, parce que ni mu mel ñaaw na. Jaaykat yi tilimal nañ fii, nekk nañ si buntu bi, kenn amul foo jaar, amul benn loo xamante ne daal mun na mandarga ne lii village artisanal la. Moo tax ñun jeunes yi ñu takku boobu ba léegi. Gis nga fii ni mu setee léegi, ñoo ko bale, ñoo def suñuy pneu, te ñu ngi koy waaj a peinture, def fi ay parking ak lépp, ba ku romb ëllëg xam ne fii village artisanal la. Ba pare dafa nekk si mbedd moo xamante ne moo jëm hôpital, muy rue d'Avignon. Donc fii dafa war a yaatu ba oto buy dem hôpital boo rombee doo taxaw fenn. Sareet yeeg moto yeeg lépp ñu ngi baare fii, jaaykat yeeg seen saako gi yëpp. Surtout marché hebdomadaire bi am luuma yi lundi ak alxames, fii day fees dell, kenn xamul, kenn du xam lu muy nuru. Moo tax tey ñu jël engagement taxaw na kenn du fi teg dara. Bale nañ ko, defar nañ ko ba mu set, te bu neexee Yàlla fii ak ay fan boo fi jaaree ni nga xam ne am na changement. Tey Diourbel boo doon wër di laaj nit ñi fan mooy village artisanal, xamuñu ko, parce que amul dara lu koy mandargaal luy xamante ne fii village artisanal la. Tey partout si Sénégal, village artisanal boo dem, boo rombee si buntu bi da nga xam ne fii village artisanal la. Na nga gis xam ne fii tëgg am na fi, fii tailleur am na fi, fii uude am na fi, fii menuisier, mécanicien et cetera. Mais loolu lépp amul fii tey Diourbel. Diourbel ñun ñoo si war a jàpp, ñun ndaw ñi. Diourbel dafa war a dem.
Ci ñaan aussi le préfet ñëwoon na fi boo gisal boppam li xew. Donc ñu ngi koy ñaanaat mu defaat les mêmes pas. S'il le faut sax ñu am benn agent buy taxaw fii nii pour au moins dimbali ñu fii, xam ne c'est un secteur privé boo xam ne sincèrement parler jaaykat yi duñ fi toog, ndax nag buñ fiy toog na ko leer ñu ngi ñuy lor. Beneen bi si topp aussi, ñu ngi encombré yoon bi nga xam ne moom moo jëm hôpital Ernest Lluch, te loolu vraiment gënul ci nga xam ne bu dee malade la wala ambulance bu mu mën a doon daal. Donc loolu moo doon cadre yi nga xamante ne sincèrement parler ñun communauté bi ne fii nii loolu la doon doxtu ci la nekk ni quoi. Di ci woo encore une fois le préfet mu ñëw jàppale ci vraiment, comme ñëwoon na def les premiers pas. Donc suivi bi la ñuy xaar fi mu toll nii.
Parce que ni mu mel lu yoon nañ ci taxaw. Autorité bu ñu si mën a dimbale nañ si mën a dimbale. Ku nekk fa nga war a toog jaay nga dem toog fa jaay, jaay fa. Ku ne fa nga war a gaare nga dem gaare ko. Fii dañ ko war a dañ koy peinturaat, defaraat ko bu baax, def ko ay parking. Tey boo amee client boo xamante ne dafa ñëw pour jënd ay bijoux wala sax pour raxas ay bijoux wala defar lu dàll wala commandé lal, bu ñëwee bu yoree oto mu am fu mu gaare, wàcc tranquillement, dem gis lijjanti li muy lijjanti, génni jëlaat otoom def tranquillement mu dem. Ñi ngi ñaan autorité yi ñu dimbale ñu, indil ñu même bu fekkee trois vigiles la wala deux vigiles, ñu mën ñu taxaw fii, mun ñu ko surveiller, parce que amul sécurité si biir, amul sécurité si biti, amul sécurité. Loolu la ñuy jooy. Waaw, même parking bii nga gis nii ñu réservé ko pour la chambre de métier de Diourbel.
Commerçant yi nekk si marché bi ñoo fiy gaare. Tey boo leen waxoon tey loo fi gaare ngay coow li nu kur, parce que administration ñooy liggéey fii, ñoo fiy gaare seen oto yaa ngi nii. Am na ñoo xamante ne bu ñu ñëwee fële la ñuy gaare. Loolu lépp la ñuy xeex, bëgg mu deñ. Bëgg nañ client yi bu ñëwee am fu mu gaare. Ñuy liggéey si biir village artisanal bi, daanaka ñu si bëri am nañ oto, bëgg nañ ñoom it ñu am fu ñuy gaare fu baax. Loolu daal moom la ñuy jooytu. Ku ñu si mën a dimbale nag ñu si dimbale. Président bi mi ngi siy def bépp kii moyen yëpp, mi ngi ko siy def pour loolu ñu deñ. Ñun ñu ngi siy def suñuy moyen, mais il faut que autorités yi dimbale ñuy appuyer ñu. Ñu ngi siy woo préfet, ñu ngi siy woo monsieur le maire, nañ ñu dimbale fii doon set wecc. Oto bu fi rombee mën a gaare, oto buy dem hôpital, ambulance bi du am fenn fu muy taxaw. Fi ñu toll alxames wala lundi, ambulance bu rombee day am problème, c'est pas normal. Xamoo malade bi fan la toll. Waaw, loolu daal loolu ñuy ñaan quoi. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp. Nit ñi ne aussi nañu am compréhension, xam ne dañuy defar rek, dàquñu kenn, xataluñu kenn, defar moo ñu tax a jug. Jërëjëf.
Information.